Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ñu leen nuyu bu baax a baax, mbokk yi nga xamante ne ñooy bàyyi xel mboolem plateforme digitale yi fi teew tey fi nga xamante ne moom mooy ci Mariste. Yaakaar naa ni jotaay bi tey dina am solo, ndax tey ki ñu ciy fekk si mooy Serigne Moussa Diakhaté, bokk ci Modap Authentique foofu ca Touba Mbacké, nekk borom xam-xam, nekk koo xamante ni je crois que Pastef xam nga ko bu baax a baax a baax, Ousmane Sonko xam na ko bu baax, ndax jamono ji nga xamante ne ci réew mi méttee, jamono ji nga xamante ne ci la wax jafe, moom Serigne Moussa Diakhaté ci la génnoon daal di wane jàppaleem ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak régime mu Pastef bii di Diomaye Sonko. Tey nag moom mu gis réew mi ni muy doxee ak li nga xamante ne mooy mbirum martyr yi ak coow li nga xamante moom noonu la yaakaaroon Pastef, te jàpp naa ne actuellement dafa am li nga xam ne mooy li ñu woowee déception. Mu woon dina wax tey sénégalais wax ak ñi nga xamante ne mooy le régime Diomaye Sonko. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu doog a dugg ci waxtaan bi. Sëñ, maa ngi nuyu bu baax a baax, di am mbégte ñu lay ziar fii si sa kër ci Maris. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa ngi nuyu bokki Sénégal, bokki àddina yëpp, rawatina presse bi. Di ñu lay nuyu, sëñ Youssou, bu baax. Di rafetlu seen taxawaay fii ci bis bi nga xam ne bis bu rëy la ci ñun, mooy bis bi nga xam ne dañoo fas yéene jàllale suñu yéene ci Touba, ci suñu yéene ci réewum Sénégal. Ndax ñun dañoo amul lu ëpp réew mi. Ci jamono ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni bëgg sa réew ci gëm Yàlla la bokk. Jamono yii ñu nag, parti bii ñuy wax Pastef, ki nga xam ne mooy njiit li di Ousmane Sonko, daf ñoo jaayoon procès bu rëy, procès boo xam ni ci suñu fa ñu toog ci suñuy saal fa la ñu fekk convaincre ñu. Te loola dara jiitu ci mooy liggéey naa 15 ans, musuma jël lu ma moomut. Loolu mooy li nga xam ni lu ñu convaincre la ci parce que politique ba tax ñu dugg ci politique ci jamono yu jafe. Ñu ànd ak président Ousmane Sonko di ko jàppale. Jamono yooyu Macky Sall mi ngi koy néewal doole, waaye ñun dañ doon xeex injustice. Booba jamono yooyu itam jamono yu tar la yoo xam ni conférence de presse bi ñu ci jëkk a def bu dee ci Touba, ñu ngi ko defee Guy Mbind ci sama kër jarbaat. Moom mooy waa Modap, Oustaz Sayir Fall. Keroog maa ko jël ci sama oto, indaale ko. Ñu defaat fi beneen conférence de presse boo xam ne Dakar gi lañ ko defee ci seesu Pastef. Booba itam man maa fa jël kaddu, Toussaint Manga jël kaddu, Oustaz Tahir Fall moom nga xam ne mooy conseil président daal di jël kaddu ci jamono yoo xam ne wax booba jafe na, ndax booba jaar bari nañu ñuy jàpp di leen tëj. Ousmane Sonko nag dafa am lum ñu jaayoon loo xam ne gis nañu ni jamono yu ñu toll am na ci lu bari loo xam ne soo ko xoolee ak la lam ñu doon jaay démb mi ngi maanaam mi ngi woroo daal.
Lan la, lan la?
Loolu nag ci lañ bëgg a dugg ba tax balaa ñuy dugg nag ci waxtaan ci loolu dinañ ci dikk léegi ci kanam. Waaye néew yi nga xam ne dañoo faatu ci procès bii, muy 83 personnes, dafa mat a bàyyi xel. Ndax Yàlla yonent bu mas a yebal ci kaw suuf rek dëgg moo tax mu yebal ko. Ndax furxaan, alxuraan boo ko doon firi bu ñeel lan mooy furxaan, mooy tàqale dëgg ak fen. Dëgg nag dafa nekk loo xamante ni lu am solo la. Fépp fu mu sax rek moom réew day nekk réew mu naataange. Waaye contraire dëgg it noonu la ñàkkee solo. Ba tax na nag loolu nag mooy li nga xam ne moom lañ ñu jaayoon, ñu jógoon nag ànd koog moom di ko xeexle. Waaye dafa am lu xew loo xamante ni ñu ngi koy gis te loolu baaxul ci parti bi.
Lan la?
Li xew ba ñu ba baaxul ci parti mooy oto yi nga xam ne moom lañ bëgg a jëndal député yi. Balaa may aski ci oto yi sax, la ma jëm ci martyr yooyu moo waxoon. Ñooñu martyr yi buñ ko waxee mooy sahidi, mooy suhadaa, mooy koo xam dafa dee ci toolu xare. Manees na koo méngale jamono yuñ toll ak ñi nga xam ne dañoo xeex ngir seen réew ba ñàkk seen bakkan. Ñooñu seeni ruu dañ koy def ci picc mu wert mu rafet mu tong ca làmp ya ca aras, di naan ca dex ya. Ña nga bar saq, waaye seeni ruu dañ koy toog teg ci, dañ koy def ci picc mu wert mu rafet mu tong ca làmp ya ca aras, di naan ci garab yi dex yi àjjana yi, di tong ci garab yi àjjana yi, di lekk ci garab yi àjjana yi. Ñooñu la alxuraan di wax naan: wala taxsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaahum inda rabbihim yursaquun farihina bima ataahum llahu min fadli. Ñooñu seeni ruu foofa lay nekk. Mu des ak ruu ñi nga xam ne dañoo lekk alali réew mi, mooy Covid 19 bi masalan mas na cee joxe misaal. Ndax loolu lekk riba la, riba la. Te ñooñu borom bi subhaanahu wa taala nee na ci alxuraan: innama yaakuluun fii butuunihim annaar. Kuy lekk riba na nga xam ne ay xali sawara Lañ lay jox boo faatoo, boo duggee ci bàmmeel rek, ay xeer yu tàng lañ lay jox, nga di ko wan muy génnaat, nga di ko wan muy génnaat ba yowmal xiyaam, ba yowmal ku bara bu mag ba. Kon loolu lu ñu war a bàyyi xel la. Ousmane Sonko nag daf ñoo jaayoon njub ak jubal ak jubanti, ni liggéey na 15 at mës sa jël lu moomut. Ni toogoon fi ni bu ma toogee ci réew mi, oto yi jar ay 30 millions ak 50 millions, bu ma toogee ci réew mi mu jeex ci réew mi. El Malick daal di jël kàddu, daal di wax ni moom moo ko bëgg a def ci programme boppam, moo ko bëgg a defal boppam. Foofu nag ñu bëgg a jàngale foofu tuuti ni bi mu jafee, Ousmane Sonko dañ ko doon xeexal ngir mu nekk président, waaye Yàlla dogalu ko. Mu ñu Jomaay mooy man maay Jomaay. Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Ñu gis ni Jomaay itam ak El Malick mooy Sonko, Sonko itam mooy El Malick, ndax El Malick ak Jomaay ak Sonko benn lañu. Ñoom ñëpp Ousmane Sonko rek moo tax kenn ku nekk ci ñoom buñ lay topp Ousmane Sonko lañ doon topp. Comme Ousmane Sonko nag dafa waxoon ni su ma toogee mu jeex ci réew mi, jamono ñu toll hôpital yu bari boo fa demee defar ba baaxul, maanaam hôpital yu bari am na manqué nañu ay ambulance, manqué nañu ay machine dialyse. Réew mi fii mu toll di jënd oto yoo xamante ni 50 millions la. Dama ne loolu suñ mos man sëñ Moussa Diakhaté maa ne loolu lu aram la. Lu aram bu ñu ko waxee mooy lu Yàlla tere. Te sunu Borom subhaanahu wa taala dafa waxoon ni waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, an leen jàppoo mooy ci buumu Yàlla gi te bu leen tàqalikoo. Te mooy lan? Mooy wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan. Dimbalante leen ci ak mbaax ak ragal Yàlla ak njëkk, te bañ a dimbalante ci ak noonoo. Nit ku nekk dafa war a sentir boppam ci lépp lu muy def moromam. Fii réew mi toll, mën nañoo jëndal oto yi député yi oto yi 15 millions, 5 millions ba 15 millions ba 20 millions gën gaa bari, oto yu mucc ayib yoo xamante ni mën nañ cee liggéey seen liñ bëgg a liggéey réew mi. Ndax fii mën nañoo dem ba jëmmi jamono te ñu ngi koy ñaan ñu war oto yi 2 milliards, waaye day fekk réew mi toll fa. Waaye fii mu ne nii réew mi fii mu toll ngay jënd oto yi 50 millions, loolu jaaduwul, jaaduwul. Te loolu digguñu ko woon askan wi. Te képp ku ñu fàttali sa démb nga mer, dafa fekk ni la nga wax dadul dëgg ci yow.
Oto yi, El Malick Ndiaye dafa ni député day war naa dépassé di ñëw liggéey si di wàcc si ay oto ci wala si ay kii, si ay Jakarta wala si ay taxi. Ndax député bi mooy représenté askanam fa la nga xamante ni mooy ci Assemblée nationale. Ndax est-ce que loolu yeelu ci député yi?
Non, oto man oto yell na ci ñoom. Néew ma bu ñu leen wutal oto. Dama ne nañ leen wutal oto yu méngoo fi réew mi toll. Lu leer laa wax. Oto yi 50 millions. Loolu fii réew mi dafa foofu, réew mi moo tollul foofu. Waxuma ne député yi nañ leen jëlal Jakarta. Mu jël exemple ci Macky Sall, daf leen doon jox 30 000 par jour, muy 900 000 par jour. Par weer. Loolu duñ ci jël exemple, ndax ñun Macky Sall dañu ni li mu fi nekkee woon dara baaxu ci, wala boog li ci ëpp baaxut. Ñu xeex ko. Kon bu ñu jël exemple, bu ñu jël exemple ci Macky Sall, lii la doon doxe, ndax dañoo wax système ak anti système. Système bi daanaka booy mooy li fi nekkoon lépp. Li fi nekkoon nag, boo nee lépp baaxut, boo ñëwee bay def anti système da ngay def lu wuute ak loolu. Mën nañ leen wutal oto yoo xamante ni oto yu mooy de 15 millions, 20 millions yu baax yoo xamante ni, ndax député yooyu ñëwaat ëllëg dañuy soxla yeneen oto yu bees. Te loolu dafa bokk ci yàq alal réew mi, te yàq suñu Borom dafa koo bañ, bañ ko koy def. Wala basatalaahu risqa bi ibaadi la baxaw. Suñu Borom nee damaa bañ yàq ba noppi wëlbatiku bañ ko koy def. Te fii réew mi toll dañoo war a fexe ba lañ diggoon askan wi ñu gis ko. Te loolu mooy lañ doon wax démb, ñu nangu ko. Ndax sëñ Abdou Lahad dafa waxoon ne nit naasu ak xawmu li leen wute mooy naasu mooy koo xam ne sa bopp mi ngi féete kaw, say tànk féete suuf, moom nga. Waaye xaw mun moom ay màndarga la. Maanaam nit ku ne sa waxi démb soo ko méngalee sa jëfi tey ñu méngoo, booy seet nit nit a ngi noonu, booy seet àndandoo àndandoo ngi noonu. Kon Pastef dañu war nañoo bàyyi jamono ya muy metti lépp lu ñu leen di waxal ci loo xamante ni lu baax la di ko wax ci arrangé wul Macky Sall, duñ la wax dara. Bu ñu demee ba jëm ba jot ci nguur gi ñuy def loo xamante ni jàpp nañu lii ay njuumte la, ñu leen di mettre ay corona.
Mais état bu toog même pas un an quelque nga def, yow nga def bilan, est-ce que ndax def bilan teelul?
Non, bilan mooy bilan bi du bilan de, def ma bilan. Xam nga dama ni oto yi dañoo programmé.
Bilan.
Waaw, dañoo wax ni dañoo bëgg a jëndal ay oto député, wax ni de xayma ci 50 millions. Te naar bu ndaw la muy wax ca bu mag ba la ko jëlee. Bu ñu bàyyee bañ jënd oto yi ngay wax, bu boobaa dootu am njëriñ. Dañu leen di alerter balaa ñuy jënd oto yi 50 millions, ñu jënd oto yoo xamante ni mën naa jar 15 millions ba 20 millions. Ndax ñun député yi lu ñu am yéen nañ leen ko.
Waaye nag dañoo réew mi moo tollul foofu. Réew mi ci boppam moo laajut loolu ci jamono yi ñu toll. Lu baree bari, ñu baree bari, boo xoolee am nañu ay jafe-jafe. Maanaam li ma bëgg wax mooy bourse yi nga xam ne ñu ngi ko doon jox néew doole yi, dindi nañ ko. Hôpital yi, li ci war lépp dara def dara kiw ci nit ñaa ngi ñi ngi leb xaalis. Kon war nañoo mën a économie alali réew mi, sakkanal ko. Nañu sakkanal alali réew mi, ndax loolu mooy bokkoon na ci li nga xam ne moom la ñu jaayoon. Caisse noire gii mosoon naa wax ni bu fi toogee mu jeex. Mën na ko fi jëlee.
Ok, mais sëñ bi, yow da ngaa bokk ci Modap, Modap Touba, Modap authentique. Te ku xam Modap, ñu jege Ousmane Sonko lan. Ndax tey sortie bi nga def nii di leen alerter, ndax tey boo woowoon kilifa yi Modap yi yeggaleen ko moo gën a yegg avant nga génn ci média yi di leen ko wax?
Non, xam nga Modap, jëmmi Modap dafa nekk loo xamante ni jamono yu ñu toll dafa nekk ñaari kuréel. Dafa nekk ñaari kuréel, ndaxte boo xoolee billet yi Makka yi nga xam ne moom lañ doon séddale. Ni ñu ko séddalee du anamuk maandu. Xam nga defoon nañ ci ay conférence de presse ba Walf ak TFM ak 2STV ak Sen TV yëpp ñëw ci. Ndax li ko sababoon mooy Omar Bamba Diop ma nekk ca bopp ak Tahir Fall ak Cheikh Thioro. Lañ ca doon def complice lañ ci, maanaam Cheikh Thioro complice la ci loolu. Loolu ndax ki ñu jox billet bi, billet yi nga xam ne moom moo nekk Touba, amul benn réunion bu concerné Modap bu Touba. Ba ñu ba mën caa teew, mos caa teew amul. Xam nga boo dëkkee ci dëkk, pour ñu adhérer la foofa, il faut que ngay teew bu ñuy def réunion, da nga cay teew, ñu xam la. Waaye ñun ñi nga xam ne waaye ñun waaye waa Modap Touba xamuñu ko ca Touba. Dëgg la nag, Khadim Mbacké Balla Dior, man fekk naa ko seesu Pastef Dakar gii, mooy seesu Pastef, conférence de presse bi ñu fa doon def. Man maa fa wax keroog. Keroog ba ma ñëwee, moom laa fekk muy raasale sees yi, moom moo ma jox sax sees yi ma toogal. Moom Khadim Mbacké Balla Dior. Waaye Dakar laa ko xamee. Kon kooku kenn wuta yël bi yëpp boo xam ne dañu Touba lañ ko jox, ñu di ko ko jox. Loolu na bokkoon na ci li nga xam ne naqar nañu. Ba loolu amee, woo naa Omar Bamba Diop avant may def conférence de presse, ngir bañ a def conférence de presse. Mu wan ma ni ma carrément nii ma neex noonu laa koy defee. Te mbir mi du mbirum dayra, du mbirum maanaam mbirum la moo xam ne la ñu war a waxtaane la. Ndaxte ba muy metti lépp dañ ko doon waxtaane. Ndax jamono ya may jël kàddu foofa ca Touba di wax ci turu Touba, man ak sëñ Abdou Khadim Sarr, moom sax nee na bokkoon na ci kii bi, mi ngi doon ñëw, xam naa dafa naaje, dafa xaw a guddee, waaye mi ngi bokkoon na ci ñu war a teew fii. Waaw, ña nga fa woon. Yàlla dafa dogal léegi nag bi Omar Bamba Diop ñëwee ma wax ko loolu, daf maa wan ne ma carrément xeetu dictature la ma woon, daf maa wax ne nii ma neex noonu laa koy defee. Ma jot Cheikh Thioro ni ko lii Omar Bamba Diop di def du yoon. Mu ni ma ëppante ngeen ak ay billets. Effectivement wax na dëgg, ëppante na ak billet. Man bu ma neexoon at mu jot ma dem mag billet yi suñ ma ko joxoon man du ma ci dem. Sama bopp taxul may wax. Fii ngeen ma fekk sama kër la. Fii mu ngeen ma fekk ni sama kër la. Ba tukki jot, dama tukki jàng ba jàng ba xam li ma war a xam, tukki liggéey, nekk bitim réew di fa jàngale ba am samay bien. Am Yàlla damaa teral bu baax a baax. Su ma neexoon at mu jot ma dem Makka, te insha Allahu bu ñu Yàlla bàyyee déwén dinaa dem Makka.
Ok, mais sëñ bi, sànq da ngaa dugg ci Assemblée nationale, wax ci El Hadj Malick Ndiaye, attaqué ko comme ni nga ko waxee ci mbiru oto yi. Mais dafa am loo xamante ni sénégalais ñu ngi koy laaj, muy wàllum criminalisation wàllu homosexualité. Tey yaa ngi ci xibaar yi ñu ne kat dafa am ñaari góor jigéen yu ñu jàpp foofu ci Dakar, ci benn mosquée de la Divinité. Ñaari góor jigéen yooyu ñu doon def ay jëf yu ñaaw. Barki démb gis nga li fi xewoon, muy marché boobu nga xamante ni Abdou Karim Gueye Xrum Xax ak kii di Mame Matar Gueye Diame ñoo ko woon def ngir ñu fàttali état bi ci Ousmane Sonko waxoon na kat day bu toogee bu amee majorité dafay criminaliser li nga xam ne moom wàllum góor jigéen. Ndax tey ñii daañu def loolu ci assemblée nationale?
Député yi day li leen waroon bu yàgg ba ñu toogee bañ laata mat 3 mois, 4 mois lañ ko waroon a criminaliser. Dañu digge bor la, te as gor al xurru xurru maalam yatakallam. Arab yi dañu ni as gor bu waxagut moomu boppam, waaye bu xasee wax yow na boppam. Te moo waxoon ni bu toogee dina ko criminaliser, daal ni am na lu mu d'accord ak ñun, am na lu mu d'accord ak ñun. La mu na seet li ñu d'accord, na toog waxtaan ak ñoom, mu seet li nga xam ne man lañ ne ko. Ndax mu daarante kat d'accord, l'islam bëgg na ko, waaye mu daarante day fekk ba nga koy def ka fa nga koy defee du la yàqal sa diine. Lépp loolu la yàqal nar a yàqal sa diine, xeex ko. Bu ci sa bakkan waree ñàkk sa, boo ci waree ñàkk sa bakkan sax, ñàkk ko ci. Ndax nit dafa war a gëm am réewam, bëgg ko. Loolu patriote la, patriote la. Loolu dañ ko war a criminaliser bu yàgg. Lu ñu diggoon askan wi te du leen jural njariñ, nañu wéerulu ci Yàlla te xam ne Yàlla moo yor nit ñi. Góor pour borom ñaari tur yooyu, loolu Yàlla wëlbati woon na ci suuf ci jamono yonent Yàlla Lóot. Loolu dafa ñaaw. Am na tubaab yoo xam ne sax, am na ñoo xam ne sax du ñuy jullit, may dañ koo seexlu ba seenum réew dañ ko fàttale. Kon loolu lu ñu war a criminaliser la.
Kenn wur ci, dañ cee war a taxaw nu mu gën a gaawee.
Taxawaayu sàmm jikko yi nag, ñoom noo gisee ñoom kii seen taxawaay ci mbir mi?
Waaw, ànd sàmm jikko yi ñoom ñu ngi ci doon def seen i jéego, ñoom ñu ngi ci doon def seen i jéego, waaye war nañoo gën a taxaw. État bi daal lépp ci moom la bloqué. État bi lépp ci moom la bloqué, moom moo war a gën a, ndax ànd sàmm jikko yi bu li ma leer mooy buñ sañoon tey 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 ñu defal leen ko. Babacar Sylla ñoom taxaw na, pare nañ pour loolu ñu am. Xeex nañ ci ba sonn moom Makhtar Sarr, te loolu ñuy xeex dañ leen cee war a jàppale, dañ leen cee war a jàppale, ndax réew mi jikko yi xale yi dañoo war a xam ne ëllëg dañuy doon ay mag. Te fii Sénégal dañoo am Yàlla dañoo jox mag ñu baax, ku mel ni Serigne Touba, ku mel ni Maam El Hadji Malick, ku mel ni Baye Niass, ku mel ni Cheikh Omar Fouti Tall. Ay da Yàlla daf ñoo jox ay mag ñu baax ñoo xam ne ñooñu ñoo aar réew mi. Kon war na lépp loo xamante ni luy tax xale yi di bon dañ ko war a xeex ci réew mi. Rawatina te góor jigéen bokk la ci su ma radadnaahu asfala saafiliin la. Waaw, mooy jikko ji gën a suufe ci jikko yi. Ci mooy jikko góor si, ndax Yàlla dafa tànn góor, ñii mu def leen góor, ñii mu def leen jigéen. Kenn ku ne la la Yàlla def moo gën ci yow.
Keroog bu Sonko ne bu góor jigéen da nga koy tollee ci réew mi, yow noo ko jàngatee en tant que borom xam-xam?
Ba mu waxee ni
góor jigéen da nga koy tollee ci réew mi.
Dañ koy tolloo, loola mooy mudaarante bii mu bëgg wax. Mais mudaarante du fekk du mudaarante bokkut ak toloré. Te mudaarante mbirum góor jigéen du luñ ci war, kenn waru ci mudaarante. Dafa nekk ca njombaxtalu ñaawteef la. Dafa am loo xam ne lislaam daf la koy may ci koo xam da ngeen a wuute diine, am ci yoo xamante ni yu sew sewaan la, mais mboo góor jigéen kabaayir la, maanaam ci bàkkaar yi gën a màgg gën a rëy ci la bokk. Mën naa tax Yàlla tukkal àddina léegi, ndax yonent Yàlla Lóot, Yàlla jamono yonent Yàlla Lóot Yàlla wëlbati woon na ci suuf si. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Te dara ci kaw suuf nag, loola juñ mën a am ci kaw suuf wërta tax ñuy bàyyi xel doole jooju wala koom-koom wala luñ lay mu buñ doon bay di dunde sax. Te doon ay jullit mel ni Yàlla bëgg moo gën ñu dëkk ci ay étage ba noppi doon ay góor jigéen. Ndax bu ñuy dee di dem sawara. Te loolu dara na jëru ko. Kon nañu fexe ba la ñu diggoon askan wi démb ñu def ko. Ndaxte nag nañu waxante dëgg. Bu fekkee tey dañu ne Macky Sall baaxut, ni mu fi nekk baaxut, ni mu fi nekk baaxut. Waaw dëgg la. Kon bu ñu demee ba nga xam ne toog nañu, lépp loo xamante ni da ko daan tollar wala mu daan ko def, ñun nañ ko dindi. Ndax anti système lañ wax, anti système lañ wax. Te ñun man mii di wax ak yow fii ne man maay ko nga koo xam ne jumaa yi sëñ Saliou ji ci Seex Béthio nekk Janatul Mawaa, man bokkoon naa ci ñu yoroon jumaa ji, daan def ay conférence ki ay bayaan foofu ci jumaa ja. Te ginnaaw Yàlla mën naa la Ousmane Sonko moo tax ñu jël ko ci man. Al Mouridiya dama fa daan def ay émission diine, di fa waxtaane diine. Bañ maa woo wax ma ni ma mag bàyyil politique, ma ne ko du ma ko bàyyi. Ndax Ousmane Sonko ci sama saal laa toog mu wax ma lu tax mu jóg force sama daal ànd ak moom di ko xeexle. Keroog bi mu ñëwee Mbàkke ñu def meeting, taal naa sama oto dugg ci orchestre kii bi Ousmane Sonko. Garde corps am yi ñoo jóg daal di may daal di téye sama oto, ma taxaw ñu nangu caabi yi. Ousmane Sonko wàcc dox laaj caabi yi ñu joxaat ma ko, ñu joxaat la mu joxaat ma caabi yi ni ma dugal ci oto bi ma dugg. Ma taal nga xam ne ànd ak ñoom ci organe ci meeting ba. Bi ñu toj pare-brise yi fii maa ngi toog. Kon man damaa xeex ngir maanaam réew mi génn ci ak mbon, génn ci jikko yu ñaaw, yëkkati ko ngir ëllëg suñuy doom ak suñuy sët bu ñëwee fekk seenum réew naat. Waaye man awma dara lu may xay bàyyi xel ci état bii fi nekk nii. Awma ci dara. Li ma bëgg wax mooy lu dul ñu liggéey lu baax, maanaam intérêt personnel tax may wax. Maanaam awma comme par exemple ba am loo bëgg billet yooyu li tax ma doon ko kaas. Injustice bi ñu ci dawal rek la, mais dañ ko waroon a waxtaane. Ndax suñu borom dafa wax ni lépp loo xamante ni da ngeen ko si bokk mu muy lu bari te maanaam mënta tas ci ñëpp, tegoo leen ko bant. Te yonent Yàlla Yunus fa saahama fa kaana minal mudhadin falawla annahu kaana minal musabbihin la labisa fi batnihi ilaa yawmi yub'asun. Kon loolu lu wér la loo xam ne am nañ delluwaay. Kon lépp lu ñu bokk dañ ko war a waxtaane. Buñ ko waxtaanee bu juboo ci baax na, bu ñu ci jubóowut ñu def li ñu Yàlla santal mooy tegoo bant.
Am na solo.
Loolu mooy li nga xam ne mooy tax réew mi mën a jëm ca kanam. Projet bi nga xam ne moom lañ jaayoon mooy jub ak jubal ak jubanti. Te oto yii ñu bëgg a jënd nii dëppawut ak jub, bu dee 50 000 dëpp 50 millions dëppawut ak jubal, dëppawut ak jubanti. Ndax El Malick mooy Jomaay, mooy Sonko, Sonko mooy El Malick. Loolu mooy dëgg, parce que ba bañu ñun buñ sañoon Ousmane Sonko moo fi toog, moom lañ xeexal, mais Yàlla Jomaay la fi teg. Te Ousmane Sonko moo waxoon ni Jomaay mooy man may moom.
Kon bu ñu jekkee ba heure bi El Malick bëgg a jël responsabilité boppam ni man maa koy def, loolu bu ko defee buñ ci waxut ñun dañuy nekk seytaane su lu.
Ok, barki démb gis nañu ay sëriñ wala ay borom xam-xam yu bokk ci Pastef ñuy naqarlu bu baax a baax le fait que ñoom dialogue bi kat invité wul leen. Yow dialogue bi jot nga sa invitation wala jotoo woon sa invitation?
Jotuma ci sama invitation, waaye man sax même bu ma ci jotuta man naqarlu ma ñàkk gee jot invitation, ndax jàpp naa ne foofa salle ba ña fa ñi nekk ci réew mi ñëpp, man ak yow ak kii, ñun ñëpp ñoo yem ci réew mi. Damaa jàpp ni kenn ci ñun, kenn ku dem rek demaaleel nga ña fa war a kii. Li amoon solo kay mooy lu mel ni yoonu murit, yoonu tijaan ak ñaseen yi, maanaam dëkk yi kii yu mag, kilifay diine yi waroon nañu kilif dëkk bu kii bu ci nekk ñu jël fa ñu mat ñetti nit, ay boroomi xam-xam, ay cadre, ñu may leen ñu joxe seen message foofa, parce que mbooloo mu bari moo nekk seen ginnaaw. Ba lañ bëgg a wax ñu wax ko, waaye ni ñu ko jofee ni dafa mel dañoo maslaa ak ñoom rek. Kenn Sénégal gii li fi nekk ci kilifa diine, ñoom kilifa diine ñoom moom réew mi. Kilifa diine, ndaxte nit ñi dañoo jóg ni diw moom lañ yaakaar, moom lañ doxale seen diggante ak seen borom. Kon kilifa yooyu dañoo war a am baat ci réew mi, mais jël ay politiciens dajale leen fa, politicien buy wax nga ñëw jox ko kàddu, politicien buy wax nga ñëw jox ko kàddu. Tey boo xoolee yoonu murit ak yoonu tijaan, maanaam tarixa yépp, benn kenn nit képp moo wax ci seen tur. Loolu jaaduwul, loolu du respect. Man xeetu injustice boobu mooy li taxoon sax may kaas ci biir Màkka yooyu, mais pas question que yéen xam ngeen ne fii ngeen ma fekk, maanaam député yi li ñuy am par weer maa ngi am lu ko ëpp, te damay tëdd di nelaw muy dox. Waaw, kon bu may wax waxuma pour waaw moom de dañ ko xam nga dañoo gaaw, dañoo gën a dañoo gaaw ci.
Waaw, loolu ñu ngi koy dégg nee dañ laa fàtte moo tax dañ laa fàtte.
Non, te fekk loolu demewut noonu, demewut noonu. Man damaa bëgg rek réew mi jub, ndax man xaaruma ci état bi ci dara, ci sama mbirum bopp, samay liggéey maa ngi ci.
Mais tey jii boo sant Sonko woo la ngeen waxtaan.
Sonko fu ma soñoon dinaa wax ak moom, ndax dama doon wax ak moom, wax ak moom ki dama koy yee rek, maanaam di ko xelal, di ko orienté ngir bëgg maanaam mu mën a génn ci lim jaayoon askan wi mu réussir ko. Ndax man bu ma soñoon du échec, ndax projet bi dafa métti, ñu nekkoon ci fondation ba. Kon suñ sañoon 2050 lañ ko jëmee. Kon suñ gisee ni am na lu bari loo xam ne mi ngi am te loo buñ ko toppee du génn 2029, danañ ko dénoncé. Ku mel ni Moussa Diouf Lambaye, mais jàmbaar la ci combat bi. Waxtu wu nekk mi ngi ci wax, mi ngi wax gone yi di ko wax loo leen loo xamante Moussa Diouf jàmbaar la, liggéeykat la. Moussa Diouf Walfadjri, est-ce que noonu état bi la? Pourtant moo jëkk a génn daal ni oto yi ñu war a jëndal député yi seer nañ ko seetaat. Ji nga nit bu dee wax démb la muy wax neex la, tey mu wax li mu wax neexu la, seetaatal sa bopp ba xam yaa waxoon la yaa bëgg a génn ca la nga waxoon wala génnu ci.
Ok, noo gisee taxawaayu kenn ci soxna si mu ki nga xam mooy soxna Aïda Diallo? Barki démb dafa toog foofu ci Arena, mu dëgg ne kat moom kat la ko état bële bañaloon, état bi da nga ko nangul. Mu ne kat moom bis ni ko tey dafa nekk na patriote. Loolu loo koy jàngatee?
Waaw, Aïda Diallo citoyen la, bu ko neexee mu nekk patriote, bu ko neexee mu nekk ma, ndax àdduna moom annaasu muxtalifa, nit ñi dañuy wuute, kenn ku ne am nga droit ni fii lay far. Waaye ndax lan moo tax moom mu taxaw ni moom état bi nangul na ko? Xam nga moom dafa war a xam ne yoonu murit yoonu toppante la, yoonu toppante la. Te jàpp naa ni problème bi am seen diggante ñoom ñaar moo ko sëñ Saliou Gueule Tapée lu ñu waroon a arranger lijjanti ko la, waaye seytaane moo yàq ay diggante. Seytaane ci waxam moo yàq ay diggante ba lu xew seen biir rek xew ci. Waaye moom bu lu ko mën état bi mën a nangul itam na fekk mu nekk loo xam ne rek lu moom la, waaye bu mu ko nangul mukk loo xamante ni lu moom ko loolu moom. Waaye nag bu mu ko xañ àqam, bu mu ko xañ lépp luy àqam, na ko ko may, ndax démocratie mi ngi tàmbalee ci fi sa àq yem, fi la sa àqi moroom tàmbalee. Waaw, loolu moom kun bu ko neexee sax mu daal di ànd, mu ni mu xool ki nga xam ne du mas jàpp nañ ne du mas a gañe réew mi, mu ni kii la àndal. Loolu am na ci droit ndax
taxawaayam jékki-jékki ni man léegi man patriote la, parce que li fi nekkoon dañ ma woon bañ sama sax liberté, mais moom da nga ko bàyyi fi mu toll.
Non, xam nga patriote dëgg sax, patriote duñ ko xam heure bii, waxtu wi waxtu patriote la. Patriote dëgg suñ classe gii ñooy patriote. Ñun ba mu tàngee jër, dama ne ba muy metti tàng jër, ngay nit ñi daw, ñu jàpp nit ñi di tëj ci kaso yi, ngay taxaw di affronter Macky Sall radical, vidéo yaa ngi fi. Ñoo kooku mooy patriote. Mais fii Diomaye ak Sonko yow mën nañoo bëgg, jamono ñu toll yow mën nañoo bëgg. Kon dañoo war a xool seen nit yi démb, lépp loo xam ne man nañu ko te am xam-xam ba ñu def loo leen ko, buñ ko nar a def loo keneen, ndax réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mais nag dañuy wax ni lu gën a jige gën a yey, al aqrabu awlaa. Nit ki sa Pastef am nañ problème moom ñàkk a man seen nit, loolu am nañ ko, am nañ problème boobu.
Maanaam ñoom dañuy fàtte démb.
Dañuy man mënuñu seen nit, dañuy fàtte lu bari, mënuñu seen nit.
Ñàkk mën sa
am. Dem gis nga Azoura Fall bi nga ko téye, ni ko waa gars yi jàppale.
Loolu lépp li ko waral mooy nit ñi dañoo génn daal ni asu mbooloo mi génn, mu daal di mu tax mu dem. Azoura sax man li mu nekk mun ànduma ci ak moom, mais saaga jaaduwul. Macky Sall lu mu néew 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 mi am na njaboot ci réew mi.
Dama seete ko te Sonko mooy kilifa Pastef.
Non, xam nga Ousmane Sonko bu ko seetee, daf koo seeti ngir Pastef la, comme mooy directeur kii Pastef.
Président Pastef.
Te jàpp naa ne mën naa yónnee, jëruwoon muy dem. Li tax jëruwoon muy dem mooy dem gi maanaam mënoon naa fexe rek, ndax saaga bi daa jaaduwut. Azoura man d'accorduma ci ni ñi ni daf la sax, d'accorduma ci. Dof, dama ni dof du viser kenn ni kii laa àndal, kii ànduma ak moom. Dof du xam bu àndee kii tey, bu subaa keneen lay àndal. Dof du yor permis, dégg nga, dof du yor oto di ko dawal di dox soxlaam. Dof du fab jëpp Ousmane Sonko wiise ko. Ousmane Azoura ci politique la nekk. Ousmane Sonko la àndal, nit njaay la, dara jotu ko, dara jotu ko.
Mais médecin ñoo ni Azoura wérul.
Non, mais médecin yi toujours ñu dexe fii këyit woo xamante ni dara wala balu ci. Médecin yi dañuy politique yi. Xam nga, xamoo ni réew mi li ko yàq mooy politicien. Politique politicien moo baaxut. Jëmmi politique lu noble la, ndax yonent bi sallallahu daf ne as siyaasa la. Mooy doxin wu jub wu baax. Doxin woo xam ne wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bi sabri. Dénkante dëgg, di wax dëgg, di jëf dëgg. Te Yàlla rek a tax. Te bañ a bàyyi intérêt personnel. Koo war a wax dëgg nga wax ko dëgg. Gi nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a màgg ñëpp. Ousmane Sonko ngi nii. Fi mu toll nii ñu bari ci patriote yi. Lépp loo wax bu Sonko wëlbatikoon jublu soowu sax ñu ne ko ati julli. Loolu du dëgg. Nit boo ànd ak moom da nga koy bu ànd ak bu defee lu baax da nga ko naan lii nga def baax na, remercier ko. Bu defee loo xam ne njuumte la nga ne ko li ngaa juum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a màgg ñëpp. Julli na takkusaan, julli ñaar rakka sëlmal. Benn saxaabi yi bu ñuy wax sul yéde ni ko waaw, takkusaan dañ ko wàññi def ko ñaar rakk wala da ngaa juum? Mu ne ko damaa juum. Lu ma julli? Mu ne ko ñaar rakk. Mu daal di jógaat. Foofu lañ gisee ne ku juum sax sañ ngaa laaj, sañ nañ ko tant yàqu ci julli gi dara. Dama ne Yàlla ba mu bindee ak mat daf koo téyel boppam, jox ko kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ne wa huwa akmalul waraa, moo gën a mat ñëpp jikko, xal-xan waxul xam mooy taxul mat. Fi nga Yàlla joxul kenn ak mat. Nit ku mën a doon da ngay juum comme ñëpp. Pastef dañuy juum comme ñëpp. Macky Sall am na nit ñu baax, Pastef am na nit ñu baax. Baax amul kër. Baax ci baax du aw askan du kii. Sëñ Tuubaa dafa wax ne waxlam bi annama tafawatul wara bil ilmi wa diini yakun fasbira. Nit ñi gënantewuñu ci juddu wala fii laa bokk wala déedéet. Nit ñi li ñuy gënantee, nit la muy gënee moromam buy sangu du ko summi. Jikko ju baax la ko mën a gënee.
Ok sëñ bi, balaa ñuy jeexal, ndax tey ji Pastef ak Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko noppi nga jàppale Macky Sall ci li mu bëgg a nekk mu président Nations Unies, muy mbootaayu xeet yi? Daanaka Macky Sall moo dafa nekk ki candidat pour bëgg a nekk ki président ONU, te loolu dafa war dafa ki def ci soxla njàppale président Diomaye ak kii Ousmane Sonko. Ndax jàpp nga ni Macky Sall, Diomaye ak Sonko di leen jàppale Macky Sall ci loolu?
Loolu man de d'accorduma ci. Sama gëm-gëm la, sama gis. Man d'accord, li tax d'accorduma ci mooy dafa am doxin wu bari woo xam ne gërëm lu ma ko ci Macky Sall. Man nag da loolu nag am maanaam sama waxi bopp la, ndax nit ku nekk am na koo xam ne leneen la, leneen la. Nit ku nekk da ngay wax li nga gëm. Waaw, loolu man d'accorduma ci. Li tax d'accorduma ci mooy man damaa jàpp ne Macky Sall ni mu fi jógee mënoon na fee jógee neneen lu gën a rafet nii. Te Ousmane Sonko mii bu ko defee ma wax ko ko. Bu ko defee dinaa ko wax. Ndax man ba fi Macky Sall nekkee ginnaaw ci laa ma Yàlla sutural ba dugguma kaso. Kon bu Ousmane Sonko nekkee fi ma taxaw Afrique affronté Macky Sall di ko wax li nga xam ne maa ngi koy wax, bu lay duma ko may Ousmane Sonko. Baye bon rek ñu nekk fi te nekk fi ak njub ak jubal ak jubanti. Jamono ñu toll daal xam nga la moo ma tee wax. Moo nekk muuma. Yàlla def Lépp lu ñu def bu dee lu baax la daal dinaa ko wax, bu dee loo xam ne naka su noonu la dinaa ko daanaka.
Pare nga pour jàkkaarloo gars yi. Mais jàppale Macky Sall, tubaab yi sax ñoo ñu ko jàppale Macky Sall. Parce que ñoom nee na Macky Sall yi nekk président ONU.
Nu ñu ni tubaab yi
Tubaab bi ñoo ñu ko jàppale Macky Sall ndax ñoom bëgg na mu nekk ki président ONU.
Waaw, loolu moom xam nga loolu moom ñoom ñooy xool rek, ndax fi ne loolu man li ma wax man rek la engagé.
D'accord.
Am na koo xamante ni maanaam gis na ni mën nañ koo jàppale. Xam nga loolu mooy démocratie. Waaw, loolu moom mën naa loolu lu mën a nekk la. Ndax fi mu toll nii tey jii xëy na damaa ñàkk sama ñàkk ànd ak Macky Sall mën naa tax ma wax loolu. Loolu politique noonu la
Mais su Macky nekkee président bi dafay jàppale Sénégal bu baax a baax, da koy arrangé.
Waaw, bu fekkente ne day jàmmi réew mi la.
Waaw.
Man réew mi ma gënal lu mën a doon. Su fekkente ne gis nañu ni bu fekkee ne buñ ko jàppalee mu nekk jàmmi réew mi, mu nekk lu yëkkati réew mi, loolu man bañulu ma ko. Man eenu Macky Sall de. Dama àndut ak moom.
Eenu ma ko Macky Sall ba ma ko xamagut, ba mu politique gut, moo ko Ousmane Sonko ñoom laa yebale képp, ay Sénégalais lañu. Te Ousmane Sonko bi ko Macky Sall tëjee fii kaso, bakkan yii tuuru ci martyr, damaa taxaw ni bakkan yii tuuru mook bakkani Macky Sall ak bakkani Ousmane Sonko ñoo yem képp. Te ba Ousmane Sonko ngi ci, Macky Sall ngi ci palais bi. Man su ma waree wax nit ki dëgg, dama koy wax te Yàlla tax. Fu ma dee fanaan di rëbb sax naa fanaan. L'essentiel li may wax dinaa ko wax ci adamu yar ak i teggin. Du ma saaga kenn, du ma xas kenn, du ma wax lenn lu ñaaw, waaye dëgg dinaa ko wax. Kon loolu moom nañ nit na ci ñëpp bàyyi xel. Waaye ñun du ñu ñoo xamante ni dañoo taxaw di politique di am lu ñu bëgg, dañoo bëgg rek yëg gi ñu yëg ñu, ndax Ousmane Sonko toog nañu toogati. Kon buñ sañoon projet bii day réussir, dañ koy jëmee 2050. Te nit nag bu àndee ak nit, bu fekkee da ngaa juum, daf laa war a wax da ngaa juum. Pastef dafa ñoo am ay, am nañ ay problème, nañ waxante dëgg, am nañ ay problème, ay nit lañu, dañuy juum comme ñëpp. Am nañ ay problème, problème bi nañ ko lijjanti. Nañ waxtaan ak nit ñi, jige askan wi te yërëm askan wi, te mboolem li nga xam ne ñu ngi ko doon wax démb, ñu ciy góorgóorlu seen kéemtalaay kattan ngir ñu mën leen, ndax dañuy soxlawaat askan wi, te askan wi mooy li ëpp solo. Nañu bàyyi xel askan wi, te kenn ku ne bañ a bàyyi sa intérêt bopp. Dugg ci ab oto ni ñu def Oscar, mbooloo mu bari topp la. Ci ministre ñi loolu jaaduwut. Man dem naa ci réew tubaab yu bari, réew yu bari dem naa fa. Président mën naa dugg ci réew ba dëkk ba dem te kenn du yëg ni dem état, maanaam réew yu bàyyi ñu sax état yi. Mais fii état yi bu ku falu da ngay noos, ku falu di noos, ku falu, moo tax ñëpp seen xel def ci dem ci état yi.
Dëgg la.
Mais oto yu seer yi, baykat yi boo demee ci àll bitim réew, baykat yi ñoo koy war. Ay baykat ñooy war bitim oto yu seer yi ñuy war. Fii réew mi toll, dañoo war a fexe ba génn réew mi ci guta. Leb yi ñu bàyyi ko te économie wàllu directeurs yi li ñu leen di fay dafa bari. Député yi képp seen essence bi jaaduwut. 1000 litres nga yëkkati jox ko député, loolu ñaata la? 1 million bu manqué 1000 francs la. Bu dee am na député yoo xam ne 1000 litres la ñuy jot, am na ci ñoo xam ne 500 litres la ñuy jot. 500 litres yi boo ko xoolee 500 000 yu manqué téeméer la. Xam nga ni te ci koo xam ne bu la neexee ñëw, bu la neexul ñëw. Te ñoom duñu kenn du ci kaas pour gox ba nga jóge, mais yow da ngay kaas rek pour parti bi nga nekk. Saa boo xasee fal te député rôle am mooy gox ba nga jë ba nga jóge foofa, yaa seen président, yaa fay war di leen ñaxtul seeni problème. Te député yu bari buñ xasee ba dem ba toog, seen bopp du seen parti la ñuy wax ak seen intérêt, dañuy di ragalante ginnaaw ñoom seen biir. Loolu baaxul ci réew mi. Kañ la réew mi di génn ci guta? Nañu yërëm askan wi.
Ban message ngay lancé balaa ñu jeexal?
Waaw, xanaa di leen sant rek, di ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom mi nga xam ni moom na Sénégal la ñu tànnal. Yàlla na Yàlla def Sénégal, Yàlla génn ko ci jafe-jafe, maanaam ñëpp Yàlla def ko muy réew mu naat. Yàlla yëkkati, Yàlla yëkkati, maanaam may ñu ay xéwal yu ñu bett. Waaw, pétrole bii ak lu bare bare bare, te Yàlla jël fi def fi président yu baax, maanaam yu defar seen réew, patriote yu bëgg seenum réew. Yàlla nañu ko Yàlla defal. Te kenn bañ fay nekk pour sa bopp, waaye nga nekk fi pour réew mi. Loolu nañ ko Yàlla defal. Yàlla na Yàlla def daal réew mi mu bokk ci ni réew yi gën a riis, ndax ñun man Sénégal moom a gënal lu ma mën a am. Waaye nag ginnaaw bi Sénégal, Touba moom a gënal lu ma mën a am. Touba gii nañ ci bàyyi xel ci mbënd mi. Nawet bi ñu jëm nañ ci bàyyi xel, état bi nañ ci bàyyi xel. Waaw, nañu fexe ba la ñu dem jànkoonte nit ñi di génn seen kër yi, nañu fexe ba buñ ko def, ndax sëñ Touba kat ca kanam la nekk, léppam ca kanam la nekk. Waaw, kon nañu xam ne Touba échec, maanaam gouvernement bu fi Touba ngay, maanaam Touba ñàkk ànd ak yow mooy échec gu ñëpp. Waaw, ku Touba dumo yi nga daan. Nañu bàyyi xel loolu. Nañu fonk sëñ Muntaxa, fonkal ko dëkkam bee, ndax dialogue bii li ci waroon defuñu ko. Ma li ma la wax rek mooy maanaam ñetti nit ba juróomi nit waroon nañoo jóge Touba, ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañu, ay doomi soxna bokk ci ñu toog ci dialogue, ñu jox leen parole. Loolu jaadu woon na, ndax waxtaan lu am solo la. Dialogue bi moom rafetlu naa ko, waaye nag dialogue bi gis naa ne am na ci ñu bari ñoo xam ne dañoo daw ngir ndax politique bi am na ci ñoo xam ni maanaam dialogue bi mën naa nekk ngir rëcc leen, ñëw leen, ñëw leen yéen ñi nga xam ni da ngeen a par parti bi gën a dolli si. Am na sàcc soo xamante ni jàpp nañu ni war nañ leen a tëj, ñu daw dialogue ji ngir buñ ko defut dañ leen tëj. Loolu it am na ci, te loolu du intérêt réew mi. Waaw, loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Képp ku mën di ñëw ci ñoom, Usaam ibnu Zayd ci jamono yonent bi salaa salaam dafa am ku sàccoon. Ñu ñëw ci Usaam ibnu Zayd ni ko: ah, ginnaaw yow kat da ngaa bokk, yow yonent bi jege nga ko lool, te kii kat ci giiru Qurayshin la bokk, dafa sàcc te dañoo war a dagg loxo bi. Ñu bëggoon nga dem waxtaanal ci yonent bi ngir mu def ci benn atte boo xam ne daal bu ko defee dina tax maanaam Yoon ñu seet nu ñu leen àttee te bañ a dagg loxo bi daal, ndax fi mu bokk, ndax giiru Quraysh la. Ba ma bu ñu ko doon misaal, mën naa wax ne ci yoonu Sëñ Tuubaa ay sëtam la bokk wala dara ci misaal. Dafa fekkoon yonent bi definu, waaye dafa ne ñokket jóg. Ni ko Usaama, ndax dangaa bëgg a fekk lu Yàlla àtte, nga bëgg ma àtte leneen lu bokkut ak lu Yàlla àtte? Ni giñ naa ci Yàlla ni Fatima mii di sama doom, bu defoon li ma dagg baaraam, ma dagg loxo. Justice mooy Yàlla aaya bi gën a matala ci Alxuraan. Mooy inna laa yaamuru bil adli wal ihsan wa itaa'i sil qurbe wa yanha anil fahsaa'i wal munkar. Loolu mooy justice. Justice fu amee ci am réew, réew mu maandu la, réew moom jub na. Bu ñàkkee cim réew, réew mu naax na saay. Sàcc bu mu mën a doon, moo xam ci yow la bokk, moo xam dafa bokk ci kenn kum ci ñëw mën a ñëw rëqal ndiggam. Bu kenn dem di jalage ji ngir bëgg a rawale la nga sàcc. Sàcc ba tax nga ñëw di def, wala nga bokk ci parti bii di Pastef, tàmbalee sàcc, nañ la danoncé, dàq la. Ndax Ousmane Sonko loolu mooy loolu la jaayoon askan wi, na ko gis, nañ gis loolu. Anti système lañ wax. Bëgguñu jël benn exemple ci Macky Sall. Bu ñu ko defut nag, na nga xam ne Macky Sall maanaam ay jikko lañu moom lañ gisoon ci Ousmane Sonko, waaye jëmmi Macky Sall bu ñu ko tegee nii, jëm teg Ousmane Sonko nii te politique ñu, Ousmane Sonko gënalu ma Macky Sall man. Waaye ay jikko moo taxoon moo taxoon maanaam jikko yooyu nag nañ ko gis. Ku ñu nett li sa waxi démb nga mer, dafa fekk la nga doon wax du dëgg ci yow. Nañ dellu seen xel te xam ni àddina dafa amul solo, léegi balaa yàgg ñu jóge fi. Nañ bàyyi xel Yàlla. Jërëjëf, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yëkkati.
Amiin jërëjëf, merci beaucoup.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.